Mi ngi noonu, mbokk internetu Dakar Buzz, ki ñu taxawal nag di tonton Pape Faye. Moom nag nekk na ko xamante ni kenn dootu ko présenté Sénégal. Xàmmee nañu ko ci scénario yi, xàmmee nañu ko ci rôle yi, xàmmee nañu ko ci lu bari, ba noppi mu nekk président Arcos bu Dakar wala sax bu Sénégal, ndax moom wax dëgg Yàlla artiste yëpp ko bëgg. Tonton Pape, maa ngi lay nuyu.
Man maa ngi lay fay bu baax a baax. Waa Dakar Buzz, c'est ça? Waaw, merci.
D'accord, ñu gis la tey ci sa bésu jigéen bi muy Tata Thiaba. Bi nga yëgee wàññeekoom, naka la la def?
Ah, wax dëgg Yàlla day lu ma bett la, mais sant ko Yàlla, ndaxte sunu borom bi lu mu def rek noonu la. Thiaba daf ma bëggoon na bëgg bëgg ba macha Allah. Te xam lu tax Thiaba dama ko déniché man, ma gis muy def ay prestations booba miinante wuñu. Ma ne kii li muy wax di ko théâtre di ko taasu, macha Allah, mënu wax. Ma ne kii il faut am fu ma ko dugal. Pare ma waxtaan moom, fexe ba am numéro ñu jokkoo. Ma ne ko dama am benn programme de tournée nationale, dama la ci bëgg a dugal parce que gis naa li ngay def te Sénégal dañ ko war a gis. Am na ñu ko gis gaa, mais je préfère ñu gën ko xam. Mu ne ma ci lan la? Ma ne ko damay liggéey ak Jumbo di organiser ay tournées dans les régions, dans le signal contrat. Gëmewu ko. Ma signé ko contrat, man maa ko doon fay. Fu nekk dem nañu fi. À Dakar amul fu ñu demul à Dakar: Pikine, Guédiawaye, Kër Massar, Yëmbal, Thiès, Kaolack, amul fu ñu demul. Dégg nga, mooy bi ñu naan lancé Jumbo ces produits yooyu. Ñu pare ci loolu, année bi ci tegu Jumbo lancé waat beneen produit. Ñoom ñoomee ne sax ana Thiaba Thiès.
Ndax liggéey bu rafet.
Léegi liggéey bu rafet. Ma woo ko mu ñëw, ñu réunion sunu kër, liggéey fa liggéey, defal encore la même tournée. Di mu woo nag di gërëm. Ma ne ko non, amul ngërëm parce que da nga ko mérité, sa talent la, te incha Allah kanam lañ jëm. Créé na ba créé ñu ay jingle yoo xamante ni jingle pour Jumbo la. Thiaba Thiès moo créé, maa ko enregistré sama studio. Bi ñu paree ci loolu, ñuy am spectacle Kër Baye Dame, Grand Théâtre. Fekk Kees Bousso ñëw woo ma ne ma daf bëggoon daal ñu dajale artistes yi, à part Baye Eli ak sën Thiaba laa jëkk woo. Ma ne ko da nga am rôle ci li ñu war a def nii. Mais macha Allah, mu def ci liggéey bu am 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 solo. Ñu joué ko plusieurs fois Grand Théâtre, joué nañ ko Kaolack, joué nañ ko Fatick, joué nañ ko fu ne. Ba Yàlla dogal après li Yàlla def rek, mu am feeb, mu xaw a feebar, nekk rajo bu Cheikh Tidiane Gadio daan animé foofu, di ma invité, man may ñëw foofu. Dégg nga, mosuñu tàggoo di wax. Léeg-léeg mu woo ma téléphone, mu ne: "Pape, gi ñu ma dégg de, wax dëgg Yàlla, waaye dama xaw a feebar rek." Man ko: "Loolu la jot, Thiaba?" Mu ne ma: "Bon, feebaru jamono, jabet." Waaw, ma ne ko: "Incha Allahu rabbi daañu la jàppale." Waaw, mais Thiaba dafa baax, artiste de talent la. Thiaba kuy Yàlla da ko mayoon daal, Yàlla da ko may ci wax, caxasu ci di yedde di non. Thiaba, macha Allah, moo tax mu bëggoon def bii témoignage ci moom, parce que am na ñu xam sama diggante moom, am na ñu ko xamul, mais famille am ay doomam xam nañu. Moo tax je tenais à faire ce témoignage là. Kon nag yal na ko Yàlla xaare àjjana fa mu jëm. Donc yal na ko gënal fi mu jógee. Li ñuy wax di li ñaan naan, yal na sax yàkkam, yal na sax da nga ma rëccu li mu doon yàgg fi ci àdduna. Ah, boo rëccoo li nga nekk ci àdduna, ça veut dire que fa nga nekk ci aljana. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan sunu borom bi jégal ko baax a baax a baax a baax, teg loxoom nag ci njaboot gi mu fa bàyyi, macha Allah. Waaw, ah, ñi ci des mooy saa yi ñu jullee di ko ñaanal, Ah, di nag di nemmeeki njaboot gi, parce que c'est important, parce que ni ki génn àdduna ñu fàtte, ñu tëj bunt yi, loolu baaxul. Dañ di war di ko fàttaliku sunu liggéey ñi def au niveau des répétitions de théâtre ak yooyu yëpp, ñu koy fàttaliku. Xam nga Thiaba Arcos Dakar la nekkoon, mais gannaaw feebar da ko xawoon na xaw a tënk tuuti, moo tax mu xawoon fa gëj. Mais doo xam sax que ne ndax Dakar la bokk wala ndax Pikine la bokk, parce que mi ngi fii, mi ngi fii. Mais c'est bien, c'est ça. Donc ku daan ñaw la, ku baax la, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Merci beaucoup.
Président, am na lu xam ne mënuñu ci bañ a wax, parce que feebaram dafa nekk loo xam ne dafa bette, ñu bari yëguñu ko. Léeg-léeg tamit ñu gis ci artiste feebar, ñu ne nañ ko jàppale pour mu dem bitim réew dem faju, comme ku ci mel ni moom demam ñu bari di ko naqarlu, parce que jotuñu ci ba mën ci def li nga xamante ni moo war, parce que nag ku amaloon njukkal sénégalais la, buñ ko dellooloon njukkal boobu dañ ko war a jox. Est-ce que tey jotul tamit aussi yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci bopp bi ngeen am kuréel bu nga xamante ne artiste bu feebar dinañ la mën a yóbbu bitim réew nga faju ji ci nu mu gën a gaawee?
Waaw, li nga wax sax am na solo, parce que weer yële passé am na loo xamante ne ñun nas nañu ko au niveau de Arcots. Ah, mooy au lieu que artiste bi bu ne ci ay tolof tolof wàllu wér-gu-yaram, ñu koy wax dans les réseaux sociaux wala di wane boppam ci yenn kii, dañ naan dañu war a wut benn caisse boo xamante ne bii day nekk dañu lever li ñuy wax levée de fonds lay doon, mu am ay administrateur. Mais ñi xam ne ñooy yor administration caisse bi, dana am membre Arcots mais dana am ñoo xamante ne ñi du ñu ay artistes, ay way defal Yàlla la ñuy doon, ñu am tur ci réew mi. Su ko defee, su fekkee ne yëg nañ ni tel artiste am na problème, da nga ma, bu ñu amee les informations médicales, ñu jël ko dal di dem waxtaan ak administration bi, ne leen diw day wax dëgg Yàlla am na jafe-jafe. Bu ñu amee ordonnance ak les informations médicales, ñu seet nu ñu koy jàppale. Bu laajee évacuation, ñu wax ak kilifa yi. Document boobu man maa ko liggéey, waxtaan ci ak Pape Fall, mu xool ko am lu mu ci yokk. Waaw, mi ngi ci yoon, incha Allah rabbi. Ah, ñu ngi ñaan nag ñëpp réagir ci affaire boobule et autorité, parce que bu dee artistes rek du ñu dugal dërëm. Artistes yi waroon nañu mën a benn kees boo xamante ni ku nekk war na mun dugal bu doon ak ni ñu toll, ku nekk bu dugal benn 2000 francs ak ni ñu toll, près de 3000 membres, kon kenn waxatu ko.
Lu tax duñ dugal dërëm?
Bon, dañu xam artistes yi. Bon, mais loolu yëpp waxtaan la. Mais dañu bëgg par exemple sunu plateforme boobu, buñ ko taxawal ba mu taxaw ba mu am lëf, ñu doog a jublu ci artiste rek, ne leen am na lu fi ne, waaye yéen tam dugal leen seen loxo. C'est comme ça qu'on va faire, dégg nga? Voilà. Mais boo ko jëkkee ci ñoom, bon, dana am gaa ñu dugal, am problème, parce que ñun am na ay at ci gannaaw, ku mel ni man, Leyti Fall, Père Boukhar Daaro, Ibrahima Mbaye Soppe, dañ ñaan dajale sunu xaalis. Ku ñu yëg ne feebar na, ñu seeti ko, ne ko am bu doon 100 000 francs jox la, bu doon 150 francs jox la, nga def chaque mois dañ ko daan def. Léegi ngi nii, Soppee ngi nii, laaj leen, ñun rek ñoo ko daan def, amul beneen artiste bi daan. Bu ñu demee ba xaw a càng nag, ñu doog a dem ci yenn autorités yi, ne leen dañu bëggoon daal ngeen jàpp seen, ngeen dugal seen loxo ci nangam. Defal nag artistes yu bari ñi nga xamante ne ñii génn nañu àdduna, ñii ñi ngi fi ba tey. Mais nous, on avait fait ça.
On a fait sa initiative boobu ak xalaat boobu ba léegi mi ngi fi. Moom laa bëgg incha Allah dekkilaat. Waaw, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jërëjëf.
Ayca mbokk internetu Dakar Buzz, ki ngeen gis nag mooy imam. Imam nag ñu bari ràññee nañu ko ci art bi. Série yi ngeen koy gis nag muy joué ci ñaareel ñu koy tuddee ay imam, muy série yu bari. Noonu la mel ci art bi. Fi mu nekk nii ñëpp imam lañ koy woowee. Macha Allah, Yàlla suñu borom dimbale ñu mu ñëw bokk ak artistes yi ba noppi amal leen njëriñ lool. Depuis bi temps ca ba génnee àddina ba léegi ak keneen ku mu mënti doon, kaamil li ñuy jàng ak lépp moom moo koy def. Yaa imam, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziare, di ziare waa Dakar Buzz, di ziare nag vraiment ñi nga xam ne ñooy waa Dakar Buzz yëpp. Di wax nag ñi nga xam ne ñooy seetaan Dakar Buzz, gaaw leen abonné, ndax Imam Mbissane ñëw na pour ngeen jàppale ko, ndax mu ngi jàppale artistes yi. Di am benn mbégte ci yow tamit, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Imam, seen jigéen, seen yaay génn àddina muy Thiaba Thiès, ñu gis keroog nga wàccee fi ay kaamil gunge ko ba Touba. Démb tamit nga defaat kaamil bu rëy fële ci Pikine. Ban yëg-yëg nga am?
Waaw, yëg-yëg bu métti laa am, ndax xam nga àdduna koo xam ne yéen a nekkoon di dund, di am jàmm, di seq jàmm, mu xëy dëddu la te dootoo ko gis. Loolu ku ne méttiwul, métti na. Moo tax dañuy sant Yàlla, alhamdulilah, bi ñu ko ñàkkee mu am ku ko taxawu, ndax Thiaba nit la koo xam ne vraiment multidimensionnel la. Thiaba, man damay wax ne Thiaba international la. Nit la ku baax, nit la ku yaatu, nit la ku gëm li mu doon, nit la ku bëgg liggéey. Thiaba théâtre na ba bàyyi ba Yàlla yóbbu ko, mais Thiaba mosul def lu ñaaw ci milieu théâtral bi. Kon li may dénk rek ñi nga xam ne ñooy dugg ci milieu bi, Thiaba royukaay la woon, dem na. Kon nañ bàyyi xel ne relève bu Thiaba war na mën a ñëw ba def lu rafet. En tout cas ñun amoon nañ lu ñu naqari, mais li ñu gën a marqué ci Thiaba mooy biñ ko yóbboo Touba. Li jafe lañ, ay mbàkke mbàkke ñoo ko wër. Bi ñu sangee Thiaba, ci diggante fi ñu ko sangee ba bañ ko yóbbu fi ñu julli, ay mbàkke mbàkke ñoo fa jàng ñaari kaamil te ci dox bi nii rek téye Thiaba. Kon loolu sant Yàlla la. Beneen bi, Thiaba mënul dem beneen fu dul àjjana, parce que nit day am problème toog nga xool ko yow sa kër, seetaan ko, sa problème jeex, mais kooku su demul àjjana, kan mooy dem àjjana? Te yonent bi moo wax ne ñaari nit bu ñu dajee di waxtaan, di kaf, di ree rek, bàkkaar a ngi wàcc. Waxantuma la ki nga xam ne dafa am problème, nga toog jàkkaarloog moom mu bégal la. Kon Thiaba daal vraiment Yàlla nañ ko, Yàlla bu ko cat jiitu bàmmeel, loolu lañ koy ñaanal. Kontaan nañ trop, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf.